Xam ne ñooñu dab la mu waxoon dafa leer, muy que ne état bu ne comme diina rek day laaj, maanaam réew mi day soxla li nga xamante ne mooy deret bu tuuru ngir maanaam réew jag, ngir révolution. Man sax ndax may diis ngir may bamtuwaat ay kàddoom. Beneen bi mu wax ne il faut ñu def liste boo xamante ne ndawu Pastef yi, il faut ñu pare ngir dee, ngir daal di jël li nga xamante ne nag mooy flambeau bi, parce que kenn du yàq li nga xamante mooy procès bi. Waaye ba tey mu wax ne kan moo pare sacrifié wu ngir daal di maanaam mën a amal li nga xamante mooy protection au leader di parti Pastef. Lii moo taxoon ñu daal di koy convoqué. Aji, nan la ñuy jàngatee ci bii? Parce que wax dëgg neex Yàlla, ñu bëri bi ñu déggee vidéo bi dañ ne il faut que procureur ci boppam autosaisir, parce que kàddu yoo xamante ne maanaam yu ëpp di yëkkati ci penc la. Naka nga jàngatee convocation?
Waaw, kàddu yi ëpp la, parce que heure bi démb rek ni nga ko doon wax. Imam, nga baal ma, mais jàpp naa ne yow doo imam.
Du imam.
Bokkul ci imam yi. Ñu ci ëpp ñoom, ce sont des faux imams et des faux
Kon ne Lamine, nga baal ma, mais doo imam. Boo ne imam rek, imam la.
Ñu ci ëpp ci ñoom, Cheikh, ce sont pas des imams. C'est des faux imams yoo nga xamante ni si, Cheikh, amaluñ Sénégalais benn njëriñ. Amaluñu benn njëriñ, maanaam benn njëriñ. Amaluñu ko lu dul wax ju ñaaw, xaste, dàng sant, teesante. Am na ñoo xamante ni si teesante la ñuy def, ndax quand Dramé nous dit que Al Amin la.
Imam Lamine Dramé.
Quand Al Amin Dramé nous dit que non, c'est pas du imam. Parce que Cheikh, diine sax bëggul ñu yee fitna.
Waaw, te imam mooy njiit, te njiit du wax lu ñaaw.
Cheikh, fitna kenn du ko yee. Képp ku yee fitna, suñu borom mu ngi lay rëbb.
Ndax mu ngi nelaw.
Loolu lu wér la. Képp ku yee fitna, Yàlla mu ngi lay rëbb. Kon yow nga ne imaam nga, di dem ci jàkka, di jiite ay julli, wala ngay jàngale ba pare ngay toog di woote, nga yete fitna, di def appel à l'insurrection, pare nga ne imaam nga, da ngay nax sa bopp. Ndaxuñu de sa bopp ngay nax, doo imaam, foo imaam nga. Li mooy dëgg. Je suis désolée de le dire nag. Xam nga, moom ak ñu mel ni ñoom, waruñu leen jox kàddu, parce que danger public la ñu wax naa la ko démb. Moom ak ñu mel ni ñoom, kenn waru leen a jox kàddu. Ñoom dañoo war a bokk ci ñi mujjee wax tey njëkk a noppi.
Mujjee wax.
Parce que ay danger public lañu. Dañuy war a mujjee wax di
tey njëkk a noppi.
Ndax quand il nous dit que maanaam ñu sàmm projet bi. Yow looy sàmm? Xanaa looy sàmm day exister quelque chose boo nga xamante ni musta exister, existé wul, amul, kenn mënu koo teg ay bët, kenn mënu koo gis. Kenn xamul lu ngeen ci def. Ngeen ni da ngeen sàmm ay projet, mais kii ku mu yab? Nañu wax ban projet la ñuy sàmm. Est-ce que ñi dee woon tey jii jaroon nañu dee ci li nga xamante ni si moom moo xew? Nañ waxante dëgg. Moom koy nañu sàmm grand bi, loolu moo gën. Nañu sàmm diw la waroon na wax, mais bu ñu nañu sàmm projet, parce que amuluñu fi sàmm. Ndax bi ngeen dikkee ba tey, projet ngeen diggoon, diw ñu ay espoir, di ñu naa mën na li ngeen diggoon ba léegi nii amul dara loo nga xamante teg ngeen ko mu nekk lu leer ci Sénégalais. Ñoom ñii dañ leen a dribblé. Ñoom ñii tuddee seen bopp ay imam, des faux imams.
Dañ leen Al Amin loo.
Dañ leen a dribblé.
Al Amin.
Dañ leen a manipuler. Ndaxtaan leen, jaar ci seen kaw, gëm leen loolu dëgg nag. Ñoom nag encore ñu nekk ay nit yoo xamante ne si xëy na bàyyiwul xel àdduna ni muy doxee, ñu gëm un populiste. Lii mooy dëgg. Ñoom ñi ay victimes lañu de. Ils sont victimes de la manipulation de Pastef. Ce sont des victimes. Ñii nag, xam naa li yow Wolof Njaay di wax, yedd gën yërëm. Duñ leen yedd, mais dañ leen di yërëm a gën yedd. Duñ leen yedd, mais dañ leen di yërëm. Ci li leen daal xam ni ay victimes lañu ci li xew. Léegi xam nga leneen li des, comme convoqué nañ ko, donte ni kaso kenn yéenewu ko kenn, baaxul, kenn bëgg moo war a nekk le dernier rempart, le dernier rempart. Mais am na yenn yoo nga xamante ni si bu xewee, Cheikh, bu fekkente ni dañ jël lu tuuti ci benn Abdou Nguer bu ni man d'accorduma ak procureur ci mu wax, ci benn Modou Fall bu def ay déclaration ci yenn mbir yu xew, jàpp ko ni ko ñoot ni ko yebbu ci biir kaso bi. Kon dama gëm ni fépp fu leen jàppe, waruñu faa bàyyi ki nga xamante ne si moom moo nekk ces faux oustaz là et des faux imams yoo xam dañ fee nekk def appel à l'insurrection. Cheikh, dara gënta ñaaw ci am picc nga toog nga dañoo war a def benn liste boo xamante ñi pare nañ pour ñàkk seen bakkan wala pour joxe seen bakkan ndax diw, pour la ñu jox suñu bakkan ndax diw. Te gis nga ñoom ñii di wax nii daan jox seen bakkan, bu xare Badar doon tey duñu dem, duñu dem. Ñu ci ëpp ay tapet lañu, duñu xeex. Ba pare ñu bëgg a jàpp ay gone ndaw, ay doomu jàmm, bëgg leen sacrifier. Yéen li ngeen sacrifier doyu leen. Li ngeen tuur ci deret 2021 ba 2024 doyu leen. Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan?
Vous nous dites que ni donte ne ANSD defagu rapport, vous nous dites que ni 80 et quelques personnes ñoo ñàkk seen bakkan, ñu bëri bëri ñàkk seen liggéey, ñi ñàkk seen tànk, ñi ñàkk seen loxo, ñi ñàkk leneen ak yeneen. Yooyu loolu royu leen ngeen ni da ngeen di continuer sa pseudo révolution bi nga xamante ne si saa nu dugal ci leen ay dégâts, ay tooxi doona ngeen da ngeen ko def, ngeen ko jëmale. Ban révolution ngeen jëm? Alors ki ñi doon ay confrontation bu amee, ñii di wax naan man maa nekk le gagnant de la révolution, kii génn fële naan dañuy continuer révolution. Quelle révolution vous parlez? Ay caaxaan, ay tappale ak ay naxa naxa yu ngeen nekkoon ba heure bi digg nañu révolution. Cheikh, il faut qu'on soit sérieux. Dénku ñu leen ab quartier, dénku ñu leen ab association, dénku ñu leen ab mouvement, dénku ñu leen ab village, dénku ñu leen leneen. Ab dëkk lañ leen dénk. La destinée de tout un peuple lañ leen dénk, ngeen war koo doxal, lijjanti ko. Ngeen dégg ñu un projet bu nga xamante ni si c'est un projet de film ondé, comme ma copine le dit parfois. Projet naxa naxa, projet bu amul benn njëriñ, projet bu amul te amul lenn. Ba ngeen toogee ba tey amul lenn lu ngeen jël ngeen lii lu ñu coppar ci projet bu ñu teg la mu amal Sénégal njëriñ, lu dul ce plan de redressement économique social bi nga xamante ni si ça ne fait que presser les Sénégalais, ngacc li nga xamante ni si moom la Sénégalais am. Yow nga waroon toog imam jàmmaloo ak ñoom ni leen liggéey ñu digal fu ngeen ci toll. Nga waroon toog Dramé nga leen fan ngeen toll ci mbirum étudiants yi, fan ngeen toll ci criminalisation de l'homosexualité. Nga waroon toog ngay leen fan ngeen toll ci mbay mi, fan ngeen toll ci campagne arachidière bi li ngeen waxoon tey woon ak baykat yi. Keroog ba nga demee, dama nga demee Kaolack, fan nga ci toll? Nga waroon koo wax fan nga toll ci li nga xamante ne si moom moo nekk bourse de sécurité familiale yi. Fan ngeen toll ci économie bi, naka ngeen di def ak FMI, diplomatie bi naka ngeen ci doxee, fan ngeen ci toll?
8 milliards bu Mbàkke.
8 milliards Mbàkke li fan ngeen ci toll ñu génne ko, yu Touba yi fan ngeen ci toll? Yooyu yëpp xew ci dëkk bi. Ah, Dramé ngeen ci tegg sa ab tànk, waxoo ci ñu dikkee dañoo war a am ab liste boo xamante ni si ñoom ñoo war a toog pour bakkan, liste joxe bakkan, liste pour joxe bakkan. Mus nañoo gis lu mel ni ci dëkk bi? Fu ñu ko teg? Ñoo nga xamante ni yéen maanaam sax bu doon ñoo nga xamante ne ñoo amal Sénégal njëriñ nga ni waaw, waaye ñoom ñi amaluñu benn njëriñ, amaluñu ko lu dul yàqaate, taal, toj ay infrastructure, détruire les biens publics ngeen def, diaboliser ay nit, yàq ay gor, ay nit ñàkk fi bakkan ndax yéen. Loolu lépp Sénégal dund ko, subir ko ndax yéen. Ñun ñu dund ci tiis, ci njàqare, ci xat-xat, ci coono ak jafe-jafe ndax yéen. Amul leen dara lu ngeen def, ngeen ñëw bu au pouvoir ngeen nekk ci donkaasi gi, bëggul lu neex benn mi def tax ngay da ngeen war a def benn liste pour que jox seen bakkan. Yow njëkk la bindu, nga joxe sa bos, joxe sa bosu doom, joxe sa bosu jabar, joxe sa bosu seen waa kër, joxe sa bosu njaboot ba pare doo ko joxe liste bi. Moom bis bu bindoo bindu ay doomam, ma bindu na bindu. Bis bu bindoo bind ay doomam, bind seen waa kër, ñoom ñëpp ñu bindu ni moom pare na pour joxe ba commencé njëkk ci boppam, bu boobaa man ma bindu. Ndax ma oustaz, yow doo, yow imam doo musa bindu. Yow bis bu ñu doon bindu moom du ci bokk. Te wax naa la ko dem, bi ñu doon joxe ceeb wala suukar wala tàndarma, Mooy njëkk a bindu.
Mooy njëkk a bindu.
Amaana ci loo xam man koy teg mooy séddale di xool ku ko ne ak ku mu neexul di leen jox. Te déclaration li gën a doon def ko benn yoon, ñaar yoon la ko def, ñaar. Te fa mu ko doon waxee, Cheikh, man je pense que nous, ñun les journalistes, war nañu am suñu ay responsabilité. Képp ku toog suñu ay plateau di wax naka su dul noonu, ñun la déet, arrête. Mais mënoo toog ay journaliste nekk ci plateau bu mag, ci la ko doon plateau seen bu ñëpp xam fa la ko doon waxee. Benn vidéo bi rek démb rek seetaan naa ko, ah, ñu di ko déglu, ñu di ko bàyyi muy tërërëre. En tant que journaliste, boo toogee di présenter, yow yaa nekk
le maître.
Le maître du jeu. Fi nga toog yaa ko yilif, yaa ko moom. Kenn waru fa wax benn kàddu bu déplacé. Képp koo def da nga ko war ne hey, stop, est-ce que bàyyi nga xel li koy wax? Parfois nit de toog man ko est-ce que le mot n'est pas de trop? Bul ma déedéet, man boo ko ay responsabilité. Mais nañu waxante, mais en tant que journaliste, yow nga ne journaliste nga toog, kii toog di wax njomme, di wax ay tooxi doona, le scandale du siècle, di ko wax, nga di ko seetaan, nga di ko retaan wala nga di ko déglu, pour lan? Il faut lui dire hey, stop, lii du ay kàddu yu teg ci penc fii, kenn du fi joxe bakkan fii, kenn du fi xeex, kenn du fi génn. Li xewoon 2021 ak 2024, yéen a gën a xam ne du fi amaat. Bés bu amaatee, yéen di ngeen ko réccu, da ngeen xam ne leen Macky Sall mayoon, Diomaye yu doon ko may. Macky Sall a été trop tolérant. Gi nga Macky Sall bu tolérant wul woon, kon ñoom ñi ñëpp ñu ci ëpp ñoom ils vont écoper 5 ba 10 ans de prison pour appel à l'insurrection.
Macky Sall bàyyi leen di génn def amnistie. Bàyyi leen, sarax leen, ngeen dem wuti noonu leen ngeen toog. Yooyu yëpp sant ngeen war ko ci sant, gërëm ko ci pour posture républicaine bi nga xamante ni am na ko. Defoo leen ko ngir jox leen réew mi, liggéey na réew mi. Non seulement vous n'avez rien fait dans ce pays lu mën a lu jëriñ réew mi, dara def leen ko fi. Non seulement liggéey pare, ngeen bëgg a toog naan da ngeen di woote appel à l'insurrection. Nekk opposition di xeex, nekk pouvoir di xeex, tour deret opposition, tour deret pouvoir, ñoo lànk ñun Sénégalais. Ma ne fii kenn du fi génn naan dañuy xeex. Bu ngeen xeexee, président dinañ jàpp ni leen ñu tëj leen ci kaso bi, du mujj fenn. Bu ngeen fi génnee di ngeen mat seen baaraam waccax ci suuf, lii maa leen ko wax. Président Diomaye moo leen gën a maîtriser foofu, xam na leen.
Jërëjëf.
Yow Cheikh, ñii dañuy caaxaan.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf. Liste joxe bakkan daal nañ ci Yàlla.
Ban liste joxe? Fii kenn du fi joxe bakkan.
Parce que
boo joxe nga joxe sa bos. Topp sa bakkan dong moo la jàpp ak bëgg lu neex politiciens yi. Di politique. Ana oustaz ak imam ak politique? Mosuma gis lu mel ni yow.
Jërëjëf. Paa bi te xam naa ne moom, Yàlla ko Yàlla jubala ba kaddu yi nii vraiment mu bañ di jóge ci Waaw, parce que nag boo xesee bu ne imaam laa rek, am na yoo xamante ne war nga ko di moytu.
Kii dañoo yab.
Waaw, ñoo bokk réew mi. Jërëjëf, am na solo. Ñu ñëw ci beneen.